Li jal bi gi tey ku ko xam la muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëgg am njiru mbégum Cheikh Saliou.
Defee sax ay juma ñenn ci membre culture indi leen ci ay thèmes am solo. Tey nag ñu ngi leen di indil ci xam say farata ak ay farataam, ay sunnaam ak yi ci aaju. Xam say farata nag tekki na boppam, ndax farata mooy loo xam ne mënut a ñàkk. Soo ko defee topp nga ndigalu sunu borom, mën na la cee sant ba bindal la ci tiyaaba. Waaye soo ko deful te war koo def, am nga ci bàkkaar, am ci daani sunu borom. Sangu farata nag waxuma la jamono sunu borom du si nekk, waaye daf lay tàqaleeg sobe ak sobe su manti doon te kaaraange la si àddina. Farata yi sangu farata nag juróom la. La sa njëkk moo di wax ci sama xel ni fas na ma yéene sangu farata. Ñaareel ba moo di jokkale cër ya nañ la ko waxee. Ñetteel ba moo di nga matale moo dem yaram wa akum ndox fenn bañ a des. Ñeenteel ba moo di nga ragu ci sa loxo wala leneen lu ko mën a rag naka mënoo ko ci sa loxo. Juróomeel ba moo di nga tooyal karaw ga ba ndox ma dugg ko ba deroo mu sax tooy bu baax. Bu dee ku amee ay létt, su létt yee teewul ndox ma kon du ko firi, bu teewee ndox ma nag kon da koy firi te tooyal ko ba mu àgg ca der ba. Sunna yi sangu farata tamit juróom la. La sa njëkk moo di raxas sa loxo ndeyjoor ba sa dëkk njara booy tàmbali. Ñaareel ba moo di galaxandiku. Ñetteel ba moo di saraxandiku. Ñeenteel ba moo di fiiru. Juróomeel ba moo di masaa say bën bëni nopp te bañ caa sotti ndox ma ba mu àgg ca lool, ndax baaxul si ak dégg. Lii waral sangu farata tamit ñeent la. La sa njëkk moo di mani yu moo génn te bànneex bi ko baaxoo génne génnewu ko, moo xam booba mu ngi nelaw wala nelawul. Kuy nelaw ba yeewu gis mani yu ci ay sëram te yëgul ba muy génn dana sangu, te julli gam julli woon ba mu gisagul mani yu ba dana ko julliwaat. Kuy nelaw ba yeewu gis ay tooy tooy ci yaramam wala ci ay sëram te wóoru ko ba xam mani yu la wala déet dina sangu. Ñaareel ba moo di góor ak jigéen bu ñu booloo sangu war na leen ñoom ñaar ñëpp, bu seen mani yi génnee ak bu génnul. Ñetteel ba moo di jigéen ji gis dereeti jigéen lu mu tuuti tuuti war naa sangu ci bu deret ja jeexee. Ñeenteel ba moo di ku wasin donte doom ji amul tooy tooy àndul ak dara ci deret dana sangu. Sangu farata nag ba ngaa def dangay bala nga koo def ngeen defee sangu farata dangay wut ndox mu laab. Ndox mu laab yaakaar naa xam ngeen ko, ndax si Moustapha Sow mu ñëwoon na si yéen jamono yële. Moo di ndox moo xam ne melukaan ba soppikuwul, cafka ga soppikuwul, xet ga soppikuwul, raw boog li ko soppi dafa bokk ca ndox ma. Soo wutee ndox mu laab nga toog fi barab bu laab te suturlu, jublu penku, wax bisimilah, raxas sa loxo ndeyjoor ba sa tekk njara ñetti yoon, raxas sa loxo càmmooñ noonu, nga raxas di tàmbalee sa jumbax ba ci sa wóom, te booy raxas sawukaay ba nga wax ci sam xel ni fas na ma yéene sangu farata ngir Yàlla. Nga jàpp jàpp benn benn. Jàpp benn benn mooy li nga daan raxas sa njàpp ma ñetti yoon, nga raxas ko benn yoon. Nga tooyal sa ñaari loxo teg ko ci sa doq, bomb sa karawu bopp ba mu wut sab ja ba lépp tooy. Nga raxas sa bopp ñetti yoon te yoon wu nekk na lépp tooy. Nga raxas sa nopp ndeyjoor biir ak biti, raxas sa nopp càmmooñ noonu. Nga raxas sa wetu ndeyjoor tàmbalee ko sa mbagg ba ci sa wóom, raxasaat sa wetu càmmooñ noonu. Nga tàmbaliwaat sa wóomu ndeyjoor ba sa dojoor ba ba ca tànk ya, raxasaat sa wóomu càmmooñ noonu. Nga raxas sa ginnaaw, raxas sa dënn, raxas sa biir mu jeex. Sangu farata nag li ci ëpp solo mooy na nga ko yéene, na nga boomu fépp, na fépp tooy. Kon dañuy tënk foofu suñuy kàddu, lu ci jub ñu santee ko borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëgg ñoo xam ne matadik doomu aadama la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jaaju naa du sag jàmbaar cër la xanaa dama réeroon gindiku naa jaajëf Cheikh Saliou. Bismillaahi jaaju naa du sag jàmbaar cër la xanaa dama réeroon gindiku naa jaajëf Cheikh Saliou. Li jël bi gi cey ku ko xam la muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëggaam lii di mbégum Cheikh Saliou. Li jël bi gi cey ku ko xam la muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëggaam lii di mbégum Cheikh Saliou. Li jël bi gi ak yëngatoom ak dalam def na ko moom ci ñaari mbir yi nu gën a xam mu digle Cheikh Saliou. Li jël bi gi ci ku ko xam li muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëggaam lii di mbégum Cheikh Saliou. Li jël bi gi cey ku ko xam li muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëggaam lii di mbégum Cheikh Saliou.